Affaire yi tasagul, bàyyi leen ma ci kii.
Dégg ñu rek.
Waaw, bisimilah kon.
Alors ñu bëggoon xam lan mooy sa teewaay fii tey.
Ah, loolu kay waroo ma laaj, ñun ñoo xewle.
Alors ngeen di ba.
Suñu rek a xewle muy Franc, nu ñu koy defee chaque jour. Ku nekk boo amee bis, ñëpp taxaw ci. Moom moo am bis tey, ñëpp ñëw jàppale ko, ñaan ko Yàlla may ko ndam, incha Allah bu set wecc.
Noo gisee Franc?
Non, pare na, ko gis xam ne pare na.
Mi ngi bëre Forza di xale bu nga xam.
Franc la lamb non, moo gën a féete xale ci lamb. Forza mbër la, mu ngi def ay preuve am.
Blessure moo ko teewoon rek.
Waaw, non, champion la, kenn werante wu ko, moo tax mu bëre Franc, mais Franc la lamb gën a yaakaar. Parce que xale, waaw, xale bu nekk ci yoonam la, te incha Allah ñu ngi ñaanal Yàlla may ko ndam rek, ñu ngi ci am.
Ko waajee pour dimanche?
Comme ni naan waajee combat yëpp rek, pare ci xeex, ci bëre yëpp, di ko ñaan Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Yaakaar mu gaaw.
Bu ñuy yàq affaire yi nag quoi.
Wér wér, ñu ngi leen di fay ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, di rafetlu seen teewaay, waaw.
Jëm ci bis muy dimanche diggante ma ko Forza, fan ngeen tollu tey?
Waaw, Franc di xale boo xam dafa naqare contrôlé. Maa ñëw parcelle yar ko, lépp li nga xam ne man def naa ko ci mbapat, Yàlla suturaal ma, ma ñëw ba ci arène commencé am gàllankoor. Moom sama rek dina ma ko jëlal. Te Franc dañ koy ñaanal gudd fan. Jël Franc ñun gisaguñ ko. Barke Rasulaay.
Dimanche kon.
Barke alxuraan, dama ni jël maanaam Franc ndamam nu mu ñu leeree, munu ma la wax nu mu mel, barke alxuraan ko.
Foo ko teg, Batika?
Non, dama ko teg xam Franc, xam qualité am, xam lambam, xam ne xale la. Barke alxuraanu karim, Franc di mbër moo xamante ne billaahi wallaahi taala, képp koo xamante da ngay pour gis defetu Franc doo ko gaaw a gis.
Mais mi ngi bëri ndaanaan muy Forza, te nee na Forza, nee na Franc mu gis du Franc moo ko yàqal yoonam.
Waaw, xam nga moom loolu waxin la rek, ñëpp loolu lañ doon wax, mais bu arbitre sifflé, barke alxuraanu karim, mënoo koo xam Franc, ndax man nekkoon naa Fass, man xam naa leen Fass, Fass xam naa leen Fass ba ma fay ne ku ma daan benn yoon ma daan la cinq fois. Barke salaatul fatiha, ñëw ma fa nooy neex, dama fa ñëw ñetti combat daan bëre la dëggee deux fa laa nekkee ak Cheikh Kane, kon xam naa lamb. Di ñaanal Franc, yàlla na ko Yàlla may jël bu leer nañ. Waaw, mi ngi noonu, bu amul benn werante, barke alxuraanu karim.
Bëgg naa ci yow.
Te di nga xam ne di nga ne waxoon naa la ko, la ma leen ko waxoon fii ba muy bëreeg Tyson 2, la ma la waxoon muy bëraat kenn ma wax la ko. Franc joxaguñ ko moromam ci làmb, xale la, du la xaar, boo indee xeex di nga ko fi fekk, boo taxawee dina la jël. Barke alxuraanu karim, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Bëgg naa ci yow.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Champion bàyyi noonu, le roi des arènes Modou Lo, mi ngi noonu di tous sol tout tout gris. Le roi yi noonu, Modou Xarañ Lo fa seen accompagné doomu ndeyam muy Franc, war a bëre le 21 foofee ci arène nationale diggante mag Forza, diggante Parcelles ak Fass. Waaye Modou ngi noonu, Modou Xarañ Lo, le roc de Parcelles Assainies. Petit Lo ngi noonu ci kanam,